Kii ma jóge, mu ni kii ma jóge, kuñ ni mooy sa mag, borom baraag bi di sa baay, xawma fu la lor di jóge. Day daal may ñaanal ma wàññi ko. Loola rek dafay wane nawlonte guñ nawlonte ca jëmmi Sëñ Tuubaa ji tax kenn ku ci ne jàpp ni li ngay doon wut ci sa moroom la nga koy amee. Noonu musiba mi nu topp mooy kenn ku ne da nga jàpp ni yaa gën sa moroom, moo tax mën noo jariñante. Ñu gis ne itam ni ci ànd ak nawlonte ak doylonte, daa am benn bis boo xam ne Sëñ Fallu daa ñëw fekk si ko ci këru bayti gi. Bi mu ñëwee, Sëñ Moussa dani ko: "Ñett la bëgg tey tey, ñett." Ma ni galas duma ci doon dara. Sëñ Moussa di ko déglu, mu ni ko ab néeg akub lal ak soxna tey tey, te yoor yoor la fa dikk. Ni ko ma ni galas duma ci doon dara tey, sa xalifa boo ko mënoon wax dalay ree ni la yaa bëgg lu tigoo loolu. Waa léegi loo yor, loo yor lañ lay laaj. Waaye moom ñett yooyu la waxal Sëñ Moussa ni ko moom la bëgg tey tey, ma ni galas duma ci doon dara, muy ab néeg.
Yéen a ngi seetaan Labiiré TV. Vous regardez Labiiré TV.
Jël misaal ci weñ dee na ci soow, waaye xaru reyu ko, bëgg soow ko rey, waaye ñàkk xam nu mu cay jariñoo nag moo tax bakkanam des ci. Moo tax mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Moussa Ka itam wax lu am solo, Sëriñ Touba di maanaam dex, nga xam ne Sëriñ Touba la jël jox ko muy misaalum dex: ku dem duy, ku soobu ne mes, ku génnee duyal moroomam. Waaye nag lam ca teg loolaay la am solo, mooy ku soobuk dex na xamum ndox. Dof bi yeewul, ndox lewet na te wex xatt ci biiram. Am na yoo xamante ne ni sëriñ bi du ko nangu mukk, moo tax nu war koo jéem a xam. Moom nag xëy na xam ko du yomb, waaye xam lim bëgg moom yomb na, ndax lim bëgg ci téere yi la ko def, te fu mag nekkul ay waxam a ko fa nekkal. Sëriñ bi moom neexut a sosol ndax daa bind. Sëñ Moussa nag ci tomb yi ñu bëgg a joyal sunu waxtaan mooy taxawaayam gannaaw sëriñ bi. Sëriñ bi am lu mu ko batale ci boppam, wóolu ko ci itam, bàyyi ko it ak ay waajur yoo xamante ni ñoo sëñ Tuubaa ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, te am wet gu leen sëñ bi féete woon, doon leen ca taxawu. Bàyyi fii itam ay nit ñoo xamante ne nii wut Yàlla rek moo leen fi indi woon. Bàyyi fii itam njaboot gu toll ci taxawu, bàyyi fi ay naal. Yooyu yépp nekk ci kaw boppam, mu war caa taxaw taxawaay bu am solo boo xamante ne ni histoire dañu di ko waxtaane ba nëgëni. Nga xam ne li tubaab di wax bonne gouvernance, mënoon nañ koo jàng ci xilaaf ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, muy ñi nga xamante ne ni ñoom la bokkaloon sëriñ bi. Kenn ku nekk ci ñooñu gisoon na boppam ci lim bokk ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, te loolu daa bokk ci politique am, bokk ci méthode doxinam, mooy njabootu sëriñ bi yëg ni moom kat lii mu yor ñoom seen wàll ngi ci. Ndax moom daf daan wax ni njaboot gi del leen leen teel a xamal ni li ngeen yor ci lañ bokk, ndax mbubb bu la wóoree ni da nga ko sol doo ko tilimal. Loolu bokkoon na ci jàngalinam. Waaye ñu gis taxawaay bu am solo boo xamante ne ni taxaw na ko gannaaw sëriñ bi, muy dénk gi ko sëriñ bi dénkoon ci ni naa dem Touba te bu xat damm. Loola bokk ko sëriñ bi dénk doonut lu yomb. Bi ko sëriñ bi dénk itam doonut loo xamante ne nii lu neex a def la, ndax faw ñu bàyyi xel ci ni sëriñ bi bi muy ñëw ñaareem Résidence surveillée la fi indaale, mooy daane ci ay loxo yoo xamante ni nii liibarut wenn waxtu wu man di doon, ñoom ñu ngi koy saytu di xam ay jëmuwaayam ak lenn ci ay yëngoom. Nga xam ne sunu delloo ci 1895 ba ci 1927 jooj yi, sëriñ bi jógul ci ay loxo. 33 at yoo xamante ni fu mu fi yendu mbaa mu fanaan fa, ci coobare tubaab yi la loolu amee, ndax prisonnier la bu ñu jàpp. Fu mu fi nekk ci diggante boobu rek, diggante 1895 ba 1927, foofu sëñ bi toog, tubaab yi ñoo ko fu bàyyi. Kon doonut woon lu yomb bu sun borom dikkee akub dogalam ñu déplacé ko ci place, yóbbu ko ci beneen place. Loolu doonut woon lu yomb, ndax 15 at yi mu am njaareem, def nañ ci ay yoon bokk yi ñaan autorisation ngir mu dem Touba nammanti ko ak dëkk ba, waaye dañ koo gàntal ay yoon. Dem nañ ba mujj gi sax ñu ne ginnaaw ci mbay lay njaboot gi di yëngu, nañ ko may nawet mu dem Touba dellusiwaat. Ginnaaw bi mu ne su fekkee ñoom ñoo koy may, nañ ko ba, moom soxlawut seen dara. Nga xam ni ñaari yoon la fi génne. 1918 la fi génn dem Xuru Mbàkke, 1922 mu demaat fi Ndakaaru, muy bi ko gouverneur général woo. Ba keroog sun borom ñëwee akub dogalam, muy 19 boobu Cheikh Mouhamadul Moustapha jógee Daaru Ñaaxeen te jaar Gaawaan, ñëw fii diggante tisbaar ak takkusaan, te mag ñi wax ko xibaar yi ñu am ak kumpa gi dox seen digg ak sëriñ bi ci fan yi, te ba mu jullee timis ba pare mu tàbbi ca biir kër ga, gis ni la sun borom dogal dige woon loola agsi na tey. Mu gis ni kon responsabilité yoon wi la ko Sëñ Tuubaa doon tënk ci kaw waggam la aje. Kon mu mel ni ci waxtu woow yi la yëg ne responsabilité bu mag aju na ci kaw yi waggam, muy la taxoon sëriñ bi doon ko dénk, la taxoon ci wéetaay mu wax ak moom, loola agsi na. Moo tax sëñ Mbay Jaxate daan wax ni sayam wu rëy wañ daan musloo ko daw la la yan. Mu wettali ko Yàlla, ànd ak pas-pas ak pëstéef ak fit ak jom, ba li ko sëriñ bi dénkoon muy naa dem Tuubaa te bu xat damm, loola mu am ci waxtu yu néew. Muy jëf joo xamante ni jëf ju mat a bàyyi xel la, ndax buñ nee sëñ Moussa moo yóbbu sëñ Tuubaa Tuubaa rek, buñ ko bëggee natt ci jamono jii ñu toll day yomb lool, waaye booba nag yombut, ndax loxo yi mu nekkoon ak lu taxoon ñoom ñu di ko garder, ndax jaaxal gum leen jaaxal ak semmal gu mu semmal jamono ci wàll yu bari yoo xamante ni jéem nañ ko fa napp te mënuñu koo jot. Lañ doon jéem ñoom muta, sun borom defal ko boppam. Kon daa mel ni laneen wareen na caa mën a juddoowaat. Su fekkoon tubaab yi jot nañ ci jëmmam, faw danañ jéem a étudier ba xam kii ban saaru nit la, ndax lu tax 33 at yooyu ñu yor ko di jéem lii muta, te bi suñ borom dikkee mu jàppandi lool. Loola Jàpp naa ni bu fekkonte ni jot nañ ca, faw mbir lay doon. Nga xam ni lam bëggoon sun borom dogal na ko, waccal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha bi jaayi xayri man abad. Ak lam doon wax ni yasir ruju'i li Tuubaaye, mel na ni dellu Tuubaa gi jàppandi na lool te xat demut, mooy coow jibut, mu am ak bëggam. Waaye tubaab yi taxut ñu tell gannaaw, taxut itam ñu tekki seen ngemb, ndax ginnaaw bi Njaareem ni mu doon doxee ci wàllu commerce bi fi Sëñ Tuubaa di nekk par rapport ak biñ ne sëñ bi dem na Tuubaa, ni nga xamante ni noonu la doon doxee ci droit yi ñu leen doon fayloo, mooy patente yeeg yi jëm ci wàllu yooyu tubaab yi di leen ko laaj. Bi bekkoor bi duggsee, demuk sëñ bi wàll si ci yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne naaru libaana yi ak nenn ci tubaab yi ak sénégalais yi fi newoon dañoo def délégation ñëw seet si Cheikh Mouhamadul Moustapha, ni ko danoo bëgg a waxtaan, ndax xam na ni Njaareem mi ngi ci crise, te crise bi li ëpp ci li ko waral mooy dem gi sëñ bi dem Tuuba. Xam nañ ni fa mu nekk suuf du yàq yaramam, waaye dañ ko bëggoon a delloosi. Bu ñu xëyee publier rek ni sëñ Tuuba dellusiwaat na, Njaareem delluwaat fa mu newoon. Loolu ne biñ koy wax sëñ Moussa da ko fekk toog, waaye ne daa ràbbale baaraamu loxoom yi nii, ni leen loolu rek moo ci seen xalaat. Ñu ni ko waaw. Mun leen néew ma du am de, waaye su dee am sama bakkan bi du ko fekk. Sëñ Tuubaa daal déetuma nangu fi mu toll nii mu randu jëm fenn. Sëñ Saliou Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ma ko nettali, te nee na Sëñ Abdou Lahat ko nettali, te nee na Sëñ Abdou Lahat nee na ko maa fekk jataay ba. Te it lam ca teg la ni Sëñ Abdou Lahat ba ma koy nettali la ma ca tegal ni ma ca laa xamee ni képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa sa bakkan nga ciy teg. Moo tax diir li mu fi nekk saa yoo déggee mu jël engagement da ngay dégg mun saa bakkan bi laa ci teg. Nee na foofa la ko jànge. Nga xam ne kon nee Touba tollu tey ci dayo, nee mu toll ci wàllu population, fee mu toll ci wàllu développement, dara waralu ko lu du tëdd ga fa Sëñ Tuubaa tëdd rekk tax. Bu fa Sëñ Tuubaa tëdduloon, Touba du mel nee mu mel, fa sëñ bi nekk mooy mel nee mu mel, ndax Touba amut woon yoon, ndox mi neexut, climat ba waxaaleesu ko, amut pétrole, jamaa amu fa, or nekku fa. Lu tax nit ñi dalaf dalaf yi kenn mënta tëye sa bopp, koo wax moom la Touba laa jëm, loolu tëdd ga fa Sëñ Tuubaa tëdd rek a tax. Loola nag liggéeyub Cheikh Mouhamadul Moustapha boo xamante ni ndénkaan la lu ko waajur wi dénk, mu teg ci bakkanam ngir lii ko waajur wi dénk dana am, muy sëñ bi dem Touba. Ci taxawaay yooyu itam mu teg ca suuf si Sëñ Tuubaa ko moom ci baatin, waaye saayir si mel na ni faw mu amaat yeneen jéego ak dox buñ ca dox ngir man koo màndargaal, ndax àdduna daa am nu muy doxe, am nuñ ko tërale ñoo xam ñooñ àdduna ñoo juboo ci doxalin woowu. Septembre 1928 ci la jot bàyyi Touba, mu nekk ci turu Sëñ Touba. Loolu itam Sëñ Blaat daf daan wax ni li ma gën a jaaxal ci Sëñ Moussa bokk na ci mooy Touba gi nga xam ne fexe na ba ku Sëñ Touba jurut amoo fa baat. Loolu itam tax na Touba am wàccuwaay bii mu am. Loolu bokk na ci taxawaay yi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha def na ko. Mu bokk ci naal yi nga xamante ne ni moom la ko sëñ bi santoon, muy naal wu mag wee nga xamante ni moo nekk ci pénc ma, nga xam ni mboolem taalibe sëñ Tuubaa yi nga xamante ne ni mos nañ dara ci sëñ bi, koo ci ne woon 1 milliard ngi nga génn ci jumaa ji sa yoon déetu ci nekk mu lànk. Naal woowee ci njàmbaaruk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ay effortam ci la naal wi taxawee, ndax naal wi bu ñu fàttalikoo sëriñ bi moo ko santaane woon ci ak nekkam, joxe ci ndigal, waaye tubaab yi xamaloon ko ni ko Jumaa ji nga bëgg ci dimension bi nga ko bëgg, faw day am compte banque, ñu dajale xaalis def ca, ñuy liggéey, bu jeexee ñu arrêté, buñ dajalewaatee xaalis ñu tàmbali. Ginnaaw boo xamante ne ni bindloo woon na sëñ Mbàkke Buso ab demande ngir wut lu autorisation ngir tàmbali jumaa ca Touba. Sëñ Mbàkke Buso bind demande ba, sëñ Touba bind ca suuf wane ni ci ndigalam lañ ko def. Tubaab yi nangul ko ko. Ca booba jamono itam fekk na maam Cerno Birahim amoon xaalis bu mu fi indi woon bu tolloon ci 28,000. Sëriñ bi dénkoon ko soxna suñuy wax Awa Sarr, bokkoon na ci bëkk néeg yi newoon ci biir kër gi, yore woon bunt. Sëriñ bi daal na ko dénk lu bari, moom la ko dénk lu mat at. Ginnaaw bi mu laaj ko ko, biñ ko waxee ni ko nag faw ñu dajale xaalis, mu laaj lu loola muy 28,000. Sëñ bi waxee ni kon képp koo xamee ci moom nga aju na nga joxe 28. Ku ko mënta joxe, ka yor sa kilifteef na la ko joxeel. Ñu dajale ca 5 millions ca jamono jooja, def ko ci banque bu ñuy wax BAO, fa lañ ko def. Sëriñ bi tàmbali liggéey bi, jox borom Darou Mouhty ndigal mu ànd ak seex si dem Touba ci 25 fan ci weeru safar. Ca lañ dem Touba ci xam sësin ngir tàmbali liggéey ba. Wax nañ itam ni guddi gàmm lañ tàmbali woon yanu ji xeer yi ca ndog di ko indi Touba. Rahmatullah alayhi, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma doon na wax bis Baye Gallo Mbay naa ko ndax xam nga fu ma la jëkk a xamee. Baye Gallo ni ko man de fàttaliku wuma ko. Sëñ Cheikh ni ko keroog bi sëñ Touba waxee nañ yanu ji xeer ya ndog, booba laa la jëkk a xàmme ko, nga yanu jiitu ma yanu topp ci yow. Loola ci nekkuk sëriñ bi la tàmbali. Ñu tàmbali ci 25 fan ci weeru safar wa ba ca tëbaski wa di fukki weer. Ñu xib laaloon jumaa ji ci jullikaayu iid bi jëm barabu soxna May wuti barabu sëñ Issa Diène. Fukki weer rek lañ ca liggéey, liggéey ba arrêté. Ci le 30 avril 1927 tubaab yi suspendre autorisation bi ñu mayoon sëñ Tuubaa. Loolu fekk na fi sëñ bi, mu doon ay jafe-jafe, ay wor itam dugg ca diggante tëlëri ak liggéey bi ba tribunal am ci aw yoon. Yooyu yëpp doon ay jafe-jafe yoo xamante ne ni détaillé ko du xaj ci waxtu wi. Bañ demee ci tamxarit wa, sëñ bi wàcc ab liggéey. Waaye sëriñ bi nag laata muy wàcc ab liggéey waxoon na Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko jumaa ji sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Gis naa ci mbindum Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana mu wax ni sëñ Moussa moo ko wax ni ko toog na ma ak sëriñ bi, ñun ñaar képp, yàlla di sunum ñetteel. Sëriñ bi wax ma ni ma jumaa ji sama loxo damm na ci, na ci sa loxo damm. Ne sëriñ bi wax ma ni ma may naa la lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am, jox naa la ci ndigal, defal naa la sam xel muy sa ndigal. Ni ko lu weesu tey bu ci wax a teg man. Nee na keroog it la ma sëriñ Tuubaa wax ni ma isa ay xasat ko xurubul ida fa nabbih la amiran suma nam. Amir benn général la bu jàmbaare boo xamante ni nii kilifaam da ko naw lool. Kilifaam nag day nett li njàmbaaru ko Amir, daal ni boo tëddee guddi say noon yee la, neel pëkk pëkk Amir ba mu yëg bur wi ba nga dem tëri, te xam ne la ca Amir la ca war Amir dana ko def. Nee na keroog la ma Sëñ Tuubaa wax ni ma yoway sama Amir. Loola mooy amoon na confiance ak kóoluteef gu mat sëkk ci ni lii mu ko bàyyee dana ci taxaw. Sëriñ bi nag bàyyi fi génération boo xamante ni nii génération bu mat a bàyyi xel la, boo xamante damay wax ni Sénégal buñ jëloon seen mbir tarkiis ko ci génération bi Sëñ Tuubaa bàyyi, Danañ weesu fii, ndax ñoom dañuy génération boo xamante ni biñ ñëwee fekkuñu fi ay moyens, te li ne ci yoon wi lépp ñoo ko fi def, te fekkuñu fi ay moyens. Dañoo créer ay moyens pour def dara, mais xaaruñu ay moyens di leen fekk si, dañ koo créer. Te def nañ fi loo xamante ni ba léegi kenn dabagu leen ci ab liggéey bi jamono neexee. Te génération boobu, sëñ Moussa mi ci mag 40 at la am, Cheikh Mouhamadal Fadel 40 atam manqué na, ndax sëñ Moussa ko magee 6 weer. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara 36 at la am, sëñ Basiiru 32 bi sëñ bii dem. Sëñ Abdoulahi borom dër bi moo ci magaat te 20 at la am. Sëñ Abdou Lahad 14 at la am bi sëñ bii dem, te moo mag ñi ci des. Génération boobu lu nekk ci yoon wi ñoo ko ci def. Kon jom ji génération boobu amoon ba tabax yoon wi ba mu agsi fii, jom jooje su fekkente ni moo des ci ñun, yoon wi weesu na fii mu ne. Te loolu dañ ko war a jàngat di ko teg ci taabal ji, ndax du baatin, jom rekk la. Te jom ba jom jeex mooy jom. Jom mooy bañ a des ginnaaw, bañ a des ginnaaw mooy jom. Jom dëgg mooy bañ a des ginnaaw. Te jom jooje rek la ñu wéttali ko. Nga gis ni bi jafe-jafe yooyu amee, tubaab yi suspendre autorisation bi, sëriñ bi dem, muy beneen jafe-jafe bu judd, crise bi ñëw dolli ko wàcc. Waaye teewut sëñ Moussa la mu bëggoon rek la bëgg, muy la ko sëñ bi batale woon képp la bëgg. Tubaab yi dugal ci ak caay-caay, mooy nañ ko may jumaa ba pare xañ ko, dañ ko koy may ba pare xañ ko. Ndax booba itam xam nañ ko bu baax a baax, jàngat nañ ko, xam nañ njariñ lim leen di jariñ, xam nañ itam wet gim leen féete ci jàmbaar ju nangoo liggéey ba pare am maîtrise, mën a boot ñëpp. Fu fi ay tàkk ci biir réew mi, buñ defee médiation jaare ko ci moom, suñ borom def ci sutura. Loolu taxoon na itam tubaab yi di ko bàyyi xel. Moo tax tubaab yi bëgguñu woon seen diggante ak moom yàqu. Waaye loolu lépp itam day jàgg delluwaat rek ci njàngalem sëñ bi. Sëñ bi da ko waxoon ni ko tubaab, tubaab xaalis, tubaab moom xaalis yàlla moom la gëm, te moom lim ci am mënoon na ci jëflante ak ñoom waxtu wu ci ne ci xeeti teranga. Ndax daa am baat bu am solo bu sëñ Moussa wax. Sëñ Moussa dañu àdduna bépp mënees na leen a sol ci menn mbedd, waaye mbeddum teranga lay doon. Mbeddum teranga rek ci nga mën a yilifee ñëpp, waaye du baatin, du doole sayir ju lenn lu la Yàlla mën a may yoo xamante ni mën ngaa toog ci kaw ñëpp. Teranga rek, parce que nee na as gor boo ko teralee tëral nga ko, boo ko toroxalee tuxal nga ko. Teranga jooju nag ci la doon doxe ak ñëpp. Moo tax tubaab yi nii nañ ko may juma, waaye nañ ko ko xañ. Niñ ko koy maye mooy nañ ko d'accordal signer autorisation bi, waaye niñ ko koy xañe mooy dañ koy teg ay conditions yoo xamante ni mënu ko. Su ko defee dana retiré wu, te suñ diggante ak moom du yàqu. Ñu ni conditions yi muy yoonu saxaar lañ koy defarloo diggante Njaaréem ak Touba, ndax bagage yi nga xamante ni moo war a liggéey jumaa ji, oto yii mënu koo sëf te bopp du ko yenu, saxaar rek moo ko mën a yóbbu, te saxaar gi Njaaréem la yem. Biñ ko ko waxee moom it mu ni teg na yitte jumaa ji, léegi yitteem jëpp mooy yoonu saxaar. Nan lay def ba mu am? Mu bind lu leetar jox ko Buuna Alburi, ñu yóbbu ko conseil privé, ñu boole ko ci seen ordre du jour, ñu waxtaan ci. Ñu ni léegi il faut ñu envoyer rapport bi France, parce que mooy kilifa gi, moo leen yilif, mooy gouverneur. Ñu envoyer rapport bi, ñu jàngat ko, d'accord ci ni mën naa ne, waaye tubaab yi dugal ci am lënt, ndax ministre de la colonie laajoon na financement bi ngir yoonu saxaar Jurbel Tuuba, waaye bëgg guñ ko bëgg a sonal ak gañ gu ñuy bañ li mu bëgg a taxawal mu taxaw, ndax xam nañ jumaa lu muy représenté ci l'islam, rawatina nag juy sëñ Bamba. Teñ songook sëñ bi ay at, sëñ bi bëgg am ndam ci seen kaw, te ndam loolee mu bëgg koo fésal ba manifesté wu, te loola dafay feeñ ci ay waxam. Nag ñaa ngi nettali bis boo xam ne dañ ni sëñ Mbay Saar dafa jóge kër quartier kër sëñ Mbay Saar di tëggu di ñëw. Ñu ni sëñ bi daa dégg tëgg ma, xam naa mag ñi toog ci wetam di reeteet naan Babacar Sarr mooy tëgg. Ne sëñ bi la mu duggee ca wax ja, dañ leen mag bu dañee réer lu muy def dañ koy laaj ba xam fu mu ko teg. Bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko yëngu bi lu ko waral, ne mu wax ni ko dangaa bëri ba daan te bàkkuwoo, loolu la sab xol mënta muñ, moo tax ma for na nii di la bàkku. Ne sëñ bi ni ko Mbay Saar danaa bàkku, Dama ca àggugul, sama jumaa ji ca Tuubaa bu àggee mooy saw bàkk. Kenn ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa am na ndam ci lislaam, ndam loo xamante ni ku Yàlla bind ngay wooteel Yàlla musoo am ndam lu ni toll, te symbole ba rek moo ko wane. Nga gis ni kon sëñ Modou bi mu dikkee dañu léegi moom yoonu saxaar la bëgg. Bi ka fi dellu siwaatee, commandant de cercle bu Diourbel moo ko woolu, wan ko ni ko demande bi ñëw na, nangu nañ ko, waaye nag ci ay conditions lay la. Sëñ Modou laaj yan condition, ñu ni ko léegi ouvrier yi nga xamante ni ñooy liggéey yoonu saxaar bi, 1000 nit lay doon ak 500, te yaa koy wut, ndax ñun ouvrier yi ñu amoon dañ leen a yóbbu Madagascar. Sëñ Moussa ni leen nangu na 1000 nit ak 500, ndax booba dafa fekk yoonu saxaar yi nga xamante ni nii gouvernement France moom la waroon a teg, teg na ko ba pare, te mooy Dakar Thiès, Dakar Kaay, Dakar Louga Saint-Louis, Thiès Louga. Yooyu nga xamante ne nii seen intérêt la, benn ñuy collecter gerte wala ñuy transférer ak jur ngir indi ko yooyu, wala ñuy dem Bamako ngir yóbbu ay bagages, yooyu moo doon seeni privilège. Ñu wax ko ni ko léegi liñ bëggoon a teg ci yoonu saxaar teg nañ ko ba pare, léegi li ci des mooy commercialiser ko. Ouvrier yi moom dem nañ, mën nañ laa jox ay technicien nag. Sëñ Moussa ni leen nangu na 1000 nit ak 500. Ñu ni ko 1000 nit ak 500 yooyu seenub dund yaa koy gàddu. Mu ni leen ba tey nangu na. Ñu ni ko seenub dund itam ceeb lay doon bu ànd ak diw te day am ndawal, du doon cere, du doon laax, ndax liggéeyub suuf dafa diis, du n'importe qui moo ko man. Ba tey mu ni leen nangu na. Ñu ni ko 1000 nit ak 500 yooyu nga fi dajale, su ci kenn tooñee ba yoon war koo topp, ci yow lañ koy atte, ndax yaa leen fi dajale. Mu ni leen nangu na. Ñu waxaat ko ni ko léegi yoonu saxaar gi fi muy tëdd diggante Touba ak Njaaréem, suuf sépp moomoo ko. Su jaaree ci toolub jàmbur te borom mënta mu ñëwee dédommagé borom suufu jàmbur, boo ci jaarale dara, su borom dee laaj ndàmpaay yaa koy jox. Sëñ Moussa ni leen nangu naa. Nee na ñu waxaat ko itam ni ko nag léegi àpp bi 7 at lay doon, su fekkente ne liggéey bi aggut, loo ci defoon da nga koy ñàkk, ndax dañoo amaat yeneen occupation yu ñu gën a ñor ci lii. Mun leen ba tey nangu na. Sëñ Moussa teg ca ni tubaab yi dañoo xamut, waaye buñ ca tegoon ni ma da ngay sol soldaar heure sàngam ba heure sàngam door am yoonu saxaar, ma solo ji soldaar, ndax liggéeyal sëñ Bamba jaral na ma ko. Loolu ay engagement la, te loolu bi mu koy def ay atam weesoogut 40 at, su toppee ñaara cay topp wala benn, ndax sëñ bi daa dem rek mu songu liggéey bi. Ñu gis ni bi mu jóge waatee kër commandant ñëwaat fii ci kër gu mag gi, daa dajale seex su mag si ak jenn ci bokk yi, wax leen ni tubaab bi moo ma wooluwaatoon ngir yoonu saxaar woow wii ma bëgg diggante Touba ak Njaaréem, te lépp aju rek ci liggéeyub sëriñ bi. Waaye dañ ma wax loo xamante ni dama bëgg jottali ko ba kenn ku ci nekk xam noo cay dikkee. Mu wax lim bi muy 1000 nit ak 500. Cheikh Mouhamadul Bachir ni ko loolu day mel na ni bu kilifa gu ne joxee juróomi nit, li aju ci yoon wi xëju ci. Waaye xalaat ba daa jàllul. Mooy sëñ Moussa ni mu ñemee tubaab bi ak engagement yi mu jël ak mag ñi ni ñu xamee tubaab ak caay-caayam, jàpp nañ ni du ci génn. Tax am ñoo xam ne dañoo reculer, taxaw na le jàpp seen bopp. Am ñoo xamante ni wanoon nañ ko gannaaw ba mu xam ne dañ ko wan gannaaw, waaye taxut loolu lépp mu yëgal ko yaramam, ndax xam gum xam Sëñ Tuubaa akub defaram. Te loolu itam lu jafe la, nit wan la gannaaw te manifesté woo wan ko ko ni ko yëg naa ni danga maa wan gannaaw, loolu lu jafe-jafe la. Te am na ci benn bis boo xamante ni daa génn ci kër gi di dugg siwaat, am mag moom taseel ci mag ñi koo xam ne nuyuwu ko, continué jàll. Am ñi topp sëñ Moussa ko ni ko diw di alko na. Sëñ Moussa ni ko gees, ni ko lu ko alal? Mu ni ko ah, nga nekkal fi sëñ Tuubaa mu romb la ni mel ni ku romb jàmbur. Sëñ Moussa dañu ko tuubal li nga wax, ki ko defar du defar lu yàqu, ki ko defar du defar lu yàqu. Day xam ni kii dafa gëlëm rek, waaye bu xippee dana ñëw. Moo tax mu ni ko tuub ko, ki ko defar du defar lu yàqu, sëñ Tuubaa du defar lu yàqu mukk ci àdduna. Moo tax foofu xaw am jafe-jafe, waaye bi mu amee jafe-jafe, Cheikh Ibra Fall moo daal di joxe 700 nit.
Te sëñ Moussa nee na bëggoon naa joxe lépp, waaye maa ko ne liggéeyub sëñ Tuubaa kenn du ko akimoo, da ngay bàyyi ñeneen def. Sëñ Mandumbe teg ca 100, sëñ Amsatu Lo bu Ngaabu teg ca 100, 600 yi ci des ci sëñ Moussa ak ñi bokkal sëñ bi ñooñu la génn. Foofa 1500 yi mat. 1500 yooyu tubaab yi dañ ne ko du ñu yam ci limub 1500, dañuy ñëw seet si leen ba xam ndax apte nañ pour liñ leen di def la wala déedéet. Ñu yebal ñaari tubaab ñu ànd ak beneen wolof bu ñuy wax Jupiter Ndiaye, ñu ñëw. Dañoo xëy di rappel ba jant bi so ñu bàyyi ci suba sa ñu xëy di rappel ba yor yor bu tàng 1500 yi door a mat, ñu ni ko léegi sawaa lim bi baax na. Bi nga xamante ni loolu am na, ci la am convention ak huile bu Bawol, moom lañ soppi tur wi tudde ko SIB, ginnaaw bi ñu tuddawaat ko Sonacos Senghor ngir mu leen di fournir diwlin. Waxaat société bu mag bu fi nekkoon bu ñuy wax Morel Porom ngir mu leen di jox ceeb, parce que tubaab bi dañoo calcul kenn ku nekk 300 grammes yi ceeb, 1500 personnes, loolu ñeenti bërigo la ak genn wàll par jour. Loolu moom la tubaab yi calcul. 1500 personnes yooyu itam tubaab yi dañ koo xaaj par ay équipe lañ ko def, bàyyiwuñ rek 1500 personnes yi subux loolu di dem. Groupe 45 personnes lañ koy xaaj, 45 personnes yi day am benn chef d'équipe, am benn gardien, amub toussigné, am convoyeur ak planton. 40 yi ci des ñooy ŋàbb pic ak pelle, mais par 45 personnes lañ ko def par groupe. Ñetti 45 yu ne wala ñeent dañ koy wutal benn surveillant. Suñ paree dañuy am benn surveillant général boo xamante ni moo leen di surveillant. Surveillant général bi Modou Gueye, assistant chef la woon boo xamante taalibe sëñ Massamba jeunes yi la ne woon. Bi mu ñibbisee la ko sëñ Massamba ni ko dégg naa lii sëñ Moussa di toppatoo, am nga ci xalaat muy yoonu saxaar, ndax France la ne woon. Nee nañ bi ko sëñ Massamba di yebal muy dem di fekk sëñ Moussa, booba dafa dem Ndakaaru fekk sëñ Moussa amoon yittee Ndakaaru, waroon a gis gouverneur général. Nee na Modou Gueye l'adjudant nee na bi may dem ci sëñ Moussa dama fekk muy gisee gouverneur général. Nee na far ma dindi casque bi mu sol, summi bot yi, raam nuyu ko. Ne gouverneur général dama xool ba mu raam nuyu sëñ Moussa ba pare, mu waxaat sëñ Moussa ni ko gën na maa am ci yow confiance, ndax kii lii mu la defal bu ma ko santoon mu lànk, te sam réew la jóge te gis naa galon yi ci dënnam, te lii mu la defal bu ma ko santoon mu lànk. Muy raam nuyu ko, summi casque bi, summi bot yi, raam nuyu ko, mu ne ko gën na maa am ci yow confiance. Ñu doon fay itam, dañ doon fay surveillant général 5 dërëm lañ ko doon fay par jour. Chef d'équipe bi ñaari, surveillant bi, surveillant simple bi 2 dërëm lay am ak genn wàll. Chef d'équipe bi 2 dërëm lay am, ki yor pic ak pelle dërëm lay am ak ñetti 15. Dégg naa nag ci yeneen jataay yi waxtaan ñu wax ni taalibe yi dañ daan fayu ba pare rocc ko waat ci gannaaw dem siyaare ko sëñ Moussa. Waaye man ki ma nettali muy Fall Madior te bokk ci ñi doon liggéey, dañu ma man de la ma ci am samay soxla laa ko daan faje, te nee na bokk naa ci ñi gënoon a jege sëñ Modou. Kon mooy xalaat boobu xëy na nit ñi ñoo koy wax ngir bëgg lu rafet, waaye gis naa ci ñaar ñoo xam ne bokk nañ ca liggéey ba loolu la ma wax. Kenn ki Modou Fatim Diaw la, dañu ma sama mag moo ca nekkoon, ginnaaw ba mu faatoo ñu jox ma palaasam, la ma ca doon amee ci sama yitte laa ko doon def. Fall Madior it ni ma man bokk naa ci ñi ci gën a jege, ndax moom ci ñi sëñ Moussa jëloon mu ànd ak ku ñu wax Cheikh Kane di bind liste bi, nga xam ne daanaka liggéey bi bokk na ci ñi ci gën a jege ca la woon. Kon liggéey la boo xamante ne ni liggéey bu diire la. Liggéey bi mi ngi tàmbali ci le 11 novembre 1928 lañ commencé yoonu saxaar bi, le 11 novembre 1928. Liggéey bi jeex ci le 14 février 1931, le 14 février 1931. 2 at la liggéey bi déroulé ak 4 weer. Nit ñi li wax na juróom-ñaari at lañ ko waxoon, waaye 2 at ci lañ ko liggéey ak 4 weer ci lañ liggéey liggéey bi, liggéey bi jeex. Léeg-léeg it nga dégg ci murid yi ku xaabaabal naan juróom-ñaari weer lañ ko liggéey. Gas bi képp 15 weer la, te dañoo gas ba mu àgg Tuuba. Te yoonu saxaar bokkut ak ab tëli, ndax buñ àggee ci aw tund dañ koy lelli, suñ àggee ci aw xur dañ koy sëkk, ndax point zéro lay départ. Looloo tax du yomb. Cheikh Ibra Fall dem na ci liggéey ba, kilomètre 20 la leen fekk. Bi muy dem ca liggéey ba, benn oto la yor boo xam ne marque Vassin la, doomam ju ñuy wax sëñ Modou Mbend moo ko doon dawalal. Ne ba mu leen jubee, mag ñi dañ ne kii di ñëw Cheikh Ibra, ñu ni kii di ñëw Cheikh Ibra. Ba mu leen jubee daa wàcce tànkam di dox. Mag ñi ni garabu bu palmaan La sol ak mbaxana moo xam ne laar baa ngi daanu ci gannaaw. Ne bi mu leen jubee mu ne asalaamaaleykum gaañ yi, ñu ne maaleykum salaam. Mu ne asalaamaaleykum ñetti yoon. Ne bi mu ñëwee taxaw daal ne ah gaa yi gis ngeen maa? Ñu ni ko ah Fall gis nañ la de. Mu ne ah man de gis naa leen. Mu ne gaa yi gis ngeen ma? Ñu ne gaa yi gis nañ la de. Mu ne ah man de gis naa leen. Ne ki ma àndaloon Cheikh Tall mi ma àndaloon mu ni ko jox ma. Nee na Cheikh Tall moo génne ak mbuus fecc ci ak gënn sox ko taal gënn gi ba mu jàpp mu fomp solom bi jox Cheikh Ibra. Nee mu xëcc sànni, xëccaat sànni, xëccaat sànni, daal di teen daal ni ah gaa yi li ngeen ne ku xamoon li ngeen ne dana bàyyi lam ne te ñëw ci li ngeen ne. Ne leen liggéey bi képp ku ci yabal sa doom bu del see di sa baay, ku ci yabal sa taalibe bu del see di sa sëriñ. Ne leen cokkoor gi de gis naa ko muy jolli ba ca aras. Ne ginnaaw bi la ni leen waaw ana yoonu Touba sax, ñu koy bëgg a tegtal mu ni bàyyi leen ko, damay bëgg a kamaal de waaye xam naa keroog këram gi ci Xuru Mbàkke fa la yendu, Daaru Xafoor astaxfirullah, Daaru Xafoor la yendu. Bis boobee lañ wax ni ba mu del siwaatee ca la ñibbi Touba dem wet li Sëñ Touba. Nga gis ni kon ab liggéey la boo xamante ni ni liggéey bu am solo la ci yoon wi. Ñu inauguré ko le 19 mars 1931 la ci saxaar gi jëkk a daw, jógee Ndakaaru jaar Thiès jël ay nit ñëw Njaareem gaare ci gaar bi, Sëñ Moussa dugg ci ak lenn ci magi taalibe yi yim fi fekk ñu dem Touba. Booba itam gaar bu mag la yem. Loolu itam sëñ Moussa wax na ni sëriñ bi moo ko waxoon ni ko fii yoonu saxaar gi yëngu saxaar gi fa ma tëdd bu mu ko yëg. Waaye kenn ku ne xam ne diggante gaar bu ak fële sore na, waaye dañu woon fa ma tëdd yëngu saxaar gi buy ñëw Tuubaa bu mu ko yëg, moo taxoon mu yemale ko gaar bu mag. Nga xam ne bi fi tubaab yi yendoo moom mu wàcce ci gaar bi jëm si ci këru Daaru Xuddoos bi, waa kër sëñ Madiba Sylla yi seen gaajo googu ñuy tëgg moom nee na moom lañ doon tëgg di arrière ba ak si Daaru Xuddoos. Sëñ Moussa ànd ak mbooloo mi ànd ak tubaab yi. Biñ ko fiy defaat di ko fàttaliku ci 2003, sëñ Saliou Mbacke ci boppam moo wax ni keroog day dem ma ca ndaje ma dama yor loxo moo tax ma dànn mbooloo, waaye nee na boo gisee sëñ Moussa kanam gaa ngi belli ndax mbégte. Ne mu ne ci biir tubaab yi di tàllal loxo mbooloo mi, mu wóor ko ni liggéey bi ko sëñ Tuubaa doon sant am nag jàpp ndal ci li ko taxoon tubaab yi bëgg koo gàllankoor, loola baddi na baraas ba muy yoonu saxaar gi noppi na. Bañ ci jógee lañ jàppaat ab daje le 19 le 20 21 ñu jàppaat fii ab daje ci Njaaréem ni ko dañ lay sargal ndax li nga def dafa rëy, faaw ñu takkal la médaille. Woote fii ci gouvernance wut ñaari tribune, benn bi kilifay tubaab yi ne ci, bi ci des mbooloo mi ne ci. Seen soldaar yi ñu solal leen ay tenue, ñu tëgg seen junjung yi ñu maaj, ñu takkal sëñ Moussa médaille. Sëñ Modou jóge ci ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee ci kër gi mag ñi di ko sant ak di ko sargal, ku ñuy wax Ibba Ñing géwalub Ngalandu Juufa, ba coow li bare moo ni mbooloo mi may leen ma, ñépp ni selaw. Mu ni sëñ Moussa li nga def du da nga ko mérito, mérite la, mérite la, du sens, mérite la. Ni ko tey mbooloo mépp ñépp bëgg nañ doon yow, te yow bëggoo doon kenn ku mooy sëñ Bamba, sëñ Bamba rek nga bëgg a doon. Nee na sëñ Moussa ni ko Ibba, tubaab yi de biñ may takkal seen médaille bi cey buñ xamoon laaye ji ma toll ak ay cib tubaab. Waaw, laaye ji ma tolloon ak ay cib tubaab. Kon mel na ni waxtu julli waa ngi jot, suñuy ñëwee incha allah ñu tàmbale.
Leeral na ci lu am solo, ñëw na ba Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi mu ko joxee yëf yi, jox ko ay matuwaay yu mat sëkk, muy jom ak fit ak ngor. Yàlla dogal nag mu war a jublu ci naan yi liggéey jumaay ji, ñu tegal ko ay gàllankoor, mu teg liggéeyu jumaay ja jublu ci raay. Ñu ne ko ci juróom-ñaari at nga koy liggéey, waaye nag sëñ Modou Moustapha liggéey ko ci 2 at ak weer ba ñu inauguré ko, mu jeexaloon ci cérémonie boo xam ne dañ koo tegoon ngir sant ci Cheikh Moustapha, weccante ay kàddu, mu war a jublu nag ci liggéey na ko Sëriñ Tuubaa waxoon sama kaaba ga ca Tuubaa. Sëñ Ahmad Ndiaye.
Jërëjëf sëñ Moussa. Mu mel ne liggéey la bu am solo boo xamante ne nii Cheikh Mouhamadou Moustapha doon na ko taxawee, waaye bu bari ay jafe-jafe lool, ndax Yoonu saxaar woowu yi rek ca jamono yooye def na ci 10 millions yoo xamante ni tubaab yi 50 kilomètres lañ ko wax, kilomètre bu ne 200 000. Loolu boo ko boolee 10 millions la, te bokkut ak dund bi nga xamante ni moo ko gàddu woon ak yeneen yoo xamante ne nii ay charge la yu newoon ci kawam. Ba tax na saxaar gu daw gi dëgëral yoonu saxaar yi, bi mu klaxonné Touba guddi, dañuy daa fekk Cheikh Mouhamadou Sadi ci baate reer, mu laaj yëngu boobu lu mu doon. Ku ñu wax sëñ Boubacar Guèye, dëkk Màkk Bara Guèye, moo ko ni loolu de tomboro bu ndaw bi dëgëral yoonu saxaar gi la, mooy bi sotti xeer yu weex yi. Mais sëñ Moussa lam ca teg mooy ndaxte Yàlla dee suma jàpp ba di ma suul looy pax. Fekk ñépp ne ñu woon tubaab bi dana ko jàpp bëccëgum dara kàmm, àll bépp mi ngi ko gas naan damay suul, damay defar yoonu saxaar, day suuli weñ. Kenn amut loo lekk, mu naan day defar yoonu saxaar. Ñu ni tubaab bi dana ko jàpp bëccëgum dara kàmm. Moo taxoon mu ni ndaxte Yàlla dee suma jàpp ba di ma suul looy pax. Nga gis ni kon liggéey la boo xamante ni nii wéetoon na ca lool, waaye mu wét li ko woon waajur wa rek ci ndigal lu mu ko joxoon ci fexe ba bëggug sëriñ bi am. Te lu jiitu loola yi, titre foncier Touba ci septembre 1928, 5 millions la ci def ci jamono yooyu. Te booba bay rekk am, ab milliardaire amut ci yoon wi, état buy financé amut ci yoon wi, benn opérateur économique bu ci dugal loxo amut. Mbay lañ yaakaar, te booba fas ak machine xewut, tracteur xewut, wagg yu nangu rek, ngoos ngoos ak daba rek ci la mag ñiy bay. Mu fas yéene noonu àll bi ak gor ñi mu jaay, ñi jaayante ak moom te Sëñ Tuubaa tax, ñu fas yéene bëggug sëriñ bi am. Ba yoonu saxaar gi pare la songu liggéey jumaa ji. Ca kori gala woote 1932, dëppoog 1350, ca ñaari fan ca kori ga. Bañ ñëwee daje, daf leen a wax ni leen ni liggéey sëñ Bàmba bii laa bëgg a song. Dégguma nag laay bañ ak yëguma, dëgmal naa ko te deetuma ko woon gannaaw. Lu ma am danaa ko ci def, lépp lu ma waay jox danaa la ko ci defal. Daal di wax sëñ Masamba ak sëñ Cheikh Mouhamad al Fadel ne dama bëgg ñu takk ko doon wenn say dëgmal liggéey bi. Keroog la leen yebal ca carrière ba, muy sëñ Masamba ak Cheikh Mouhamad al Fadel lañ delluwaat ca carrière ba jiite jug. Mag ñi boole di yanu ji carrière di ko indi Touba, te diggante Ndokk ak Touba 8 kilomètres la, te bopp lu mu rëy rëy mënta yanu lu ëpp wenn xeer. Te nga xool jumaa ji, dimension bi ni mu fooree ak fondation bi ci biir ni mu guddee ak li yéeg ci kaw ni mu toll. Benn miir bu ñu tollagoon ci yoonu murit amul, te bañ koy def boobu ay mooy amul. Mag ñi dem di yanu ji xeer, bari na ci ñoo xam ne dañuy wax sax ni amuñu ay dàll boobu bu ñuy dem, waaye loolu doonu doon ngànt ci ñoom. Bari na ci ñoo xam ne wax nañ ni am ngeer lañ daan dagg lal ko, jël seen tànk teg ci, dagg lawtanuk caxan takk ba mu dëgër, di dox muy rocc ko ba jeex, ñu daggaat weneen, te teewul ñi yanu ji xeer. Ñooñu ku ni Yàlla ñoru leen, xamoo Yàlla. La leen Yàlla jaraloon jarulu ko kenn. Boole kook ñuy buñ jaayee gerte dem jënd ji ko ciment, te bañ jaayee gerte mënoon nañ koo jënd luñ lekk, waaye booba daa mel ni lekk taxut mu jàppandee noona. Ndax bari na fi jamono yoo xam ne mag ñi bu ñuy soq doomu jombas la ñuy dagg def ci biir ndox muñ ko tooyale képp da leen di të. Loola mag ñi doon ci liggéey. Tuubaa bi muy songu liggéey jumaa ji, sëñ Mandumbe moo dem wuti ay citerne weñ yu mag ñëw installé ko. Su nawetee la ñuy dem di ŋat ŋat ci déeg yi di ko sotti ci citerne yi ngir conserver ndox mi. Su nawet bi jàllee, buñ jaayee gerte gi jënd ciment tàmbali tabax. Ci difficulté yooyu lañ tabax. Suuf ñoo koy tibbali seen bopp, liggéey bi lépp ñoo koy tëb. Mu àgg foo xamante ne nii sëñ Modou Layti Njaay daf ko wax ni ko ciment du tooy ñaari yoon. Dama bëgg nga wutal ma ay góor Yàlla yoo xam ne bu ciment bi tooyatee deetuñu fa jóg te ciment bi jeexul. Sëñ Moussa wut 14 yoo xam ne 12 yi ci gamaat bi lañ nekk, ñaar ñi ci des ca teen ba la ñu ne di jukki ndox. Teen bi mooy jàjj fal boobu yi nekk ci biir kër Sëñ Tuubaa gi, boo duggee ab teen nga ci biir boo xam ne fa lañ doon jukkee ndox. Beneen bi ci des mooy ay nuri daal la ñuy roote ji.
Yooyu ñoo fa newoon ci teen yu ñu mën a roote ndox. Li ci des ci déeg yi la ñuy wër nawet bi di ngacc ci ndox mi di ko denc ci citerne yi. Nga xam ne noonu la liggéey bi doon doxee. Te liggéey boobu yi nga xamante ne nii noonu la doon doxee, bu fekkoon moom képp la sëñ Moussa yor cib sànce dana doy, waaye yor woon loola képp. Mooy sëñ Tuubaa da ko fee bàyyil ay mag yoo xamante ni ñoo sëriñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali, am wàccuwaay ci moom. Sëñ Moussa gane àdduna ci seen kanam, defee lépp ci seen kanam, ba pare wëlbati ko war a doon seen kilifa. Loolu jikko ju rafet rek ci la leen mën a yilif. Mu doxalin nag ñoom doxalin woo xamante ni nii itam jamono war na cee jànge fi mu doon nii. Képp koo xam ne dañ laa bàyyee ñoo xamante ni wet googu lañ féete ci yow, nan nga leen war a téye? Te mel ni jamono da koo bëgg a fàtte. Gone yi nu leen neex la ñuy doxee léegi, daanaka amatuñ kilifa. Te moom ñi ko sëñ bi bàyyee loon, kenn ku ci jóge ci wet, te kenn ci ñi sëñ Tuubaa bàyyee woon nekk ci wet googa, loo ko mën a jox dana la laaj ana bàyyi diw, nga ni ko jaaruma fa bi muy ñëw. La nga ko joxoon dana la ko jox ni la booy dem na nga fa jaar joxal ma ko te ziyaareel ma ko. Loolu mooy bu ëllëgee doo fa jaar mukk te jaaroo fa ziyaare ko door a ñëw sëñ Moussa. Te loolu méthode la. Te loolu firnde ji mooy cassette bi sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh def bi mu ñëwee Touba seet si sëñ Modou Mouhamadul Moustapha, te sëñ Moussa yebal ko tindoo di mu dem ci sëñ Cheikh. Ba muy tàggatoo moom dañu ko na nga jaar ci sa baay Cheikh Anta, jaar ci sa baay da Abdourahmane Lo, nuyu ko door a jàll. Loolu mooy bu ëllëgee da nga faa war a jaar nuyu leen door a agsi ci ma. Te loolu méthode la boo xamante ne nii doon na ko doxale ak waajur yi nga xamante ne nii ñoom la fi sëñ bi bàyyi woon. Jox leenu cërit, kenn kum ci mos a sàllalu itam amul. Waxtu wu ci nekk kenn ku ci nekk turu bàyyi diw lay wax. Par rapport ak léegi jamono ni muy doxee, bari na ci gone yoo xamante ni mag ña seen bàyyi bàyyi ci kër nga xam ne ñoo seeni maama àndoon, bu ñu leen di woo dañ leen di sàllal. Te loolu du yar, doon newuñ ko ci yoon wi. Phénomène la bu bees rek boo xam ne daa xew, waaye du ab yar, duy teggin itam. Waaye da nga gis ni moom wàccuwaay boobu yi la joxoon mag ñooñ yi nga xamante ne nii ñoom la fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Am na benn bis boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Moussa daa dem ca barab ya am kum doon taxawu ji. Sëñ Daam Abdourahmane Lo ñëw na ca taxawu ba, sëñ Mbàkke Buso ñëw na ci. Waaye ñoom ba ñuy ñëw dañoo indiwut waruwaay, seen tànk leen indi. Ba ñu taxawoo kooka ba denc ko ba pare, sëñ Moussa daa wax Aliou Bey mi doon sëfoor otoom ni ko demal yóbbu sëñ Daam Abdourahmane Lo, yóbbu sëñ Mbàkke Buso, moom mu doon xalifab sëñ Tuubaa doxe ci armeel yi wut si këram. Loolu ab cër la boo xamante ne ni njàngale mu xóota ci nekk. Te nga xool mag ñi itam, Aliou Bey bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke Buso ni ko sëñ Daam, sëñ Mor Moussa daa wax ni naa la yóbbu sëñ Daam. Sëñ Mbàkke Buso dañu ko demal yóbbu Daam Abdourahmane ndax moo ma jiitu ci sëñ Tuubaa. Aliou Bey demaat ci sëñ Daam ni ko sëñ Mor Moussa kat daa waxoon ni naa la yóbbu yaag sëñ Mbàkke. Sëñ Daam ni ko demal yóbbu sëñ Mbàkke ndax moo ma gën a jege sëñ bi ci bokk. Nga xam ne ñoom ñett ñëpp sëñ Tuubaa ormay sëñ Tuubaa ji rek la ñuy sàmm. Sëñ Moussa mi leen jox otoom sëñ Tuubaa tax mu jox leen ko, waaye ñoom ñaari kenn ku ci ne séddaat na moroom ab cër sëñ Tuubaa rek tax. Mu mel ni sëñ Tuubaa moom bu ñu ko doon xool ci suñ biir erreur du am, te moom rek lañ war a xool nag ndax amul la leen lu dul moom. Waaye njàngale mu sew a ci nekk moo xamante ne ni léeg-léeg gars yi dañ lay romb ngeen bokk fu ngeen jëm, klaxonné sax duñ la ko def. Da ngay dem ba àgg ca ndaje ma di leen nuyu ñu ne ah kon fii nga jëm si woon. Loolu ak ñàkk yëg la rek. Nga gis ni itam ni njaboot gi ko fi sëriñ bi bàyyil muy njaboot goo xam ne dañoo toll ci mu war leen a taxawu, muy njaboot goo xam ne seeni at bariwut, mu war leen a féete fa leen sëñ Tuubaa féete woon, taxawu leen ba ëllëg yoon wi bu agsee ci seen loxo kenn du ni ñii kat seen bàyyi da leen a yarut moo tax ñu doxale nii ñu doxale. Nit ñi léegi koo wax danaa la njabootu sëñ Tuubaa ñépp a yem. Kon damay wax ni sëñ Moussa moom baatam ca raay ba ndax ñi mu yar yàqu leen, ndax la tàmbalee ci seeblaat ba ci agsi ci suuf ñooñ ñëpp fu sëñ Tuubaa waroon a taxaw ci ñoom rek moo ca taxaw, ci taxawu leen ñu jàng, ci taxawu leen yar leen bañ mën a jaxasoo ki nit, taxawu leen bañ mën a nangoo doon ay liggéeykat, taxawu leen ci wet gu nekk goo xamante ne ni jamono war na cee jànge itam ci sun kër yi kilifa yi fi nekk te wuutu mag ñi, njaboot gu sew ga leen seen bàyyi bàyyeel nañ leen nan lañ leen war a taxawoo, ndax taxawaay boobu itam amatut fi mu doon nii, amatut. Moo tax gone yi fenn fu ne ñoo ngi fa toñ toñ yi jëm, fenn fu ne ñoo ngi fa daw jëm, jigéen ñi fenn fu ci ne ñoo ngi fa fel seenu musóor jëm, ndax gisuñu ku leen yor te mënuñoo ñàkk dund. Moo tax bés bi set ñu dugg ci ay tojaange yoo xamante ni ñun ñëpp ay maase di dar suñu gémmiñ, te dara warlu ko loolu ñàkk ab taxawaay rek moo ko waral.
Te sëñ Moussa wane ci yoon wu leer nañ woo xamante ni noonu la taxawoo woon njaboot gi nga xamante ni ñoom la ko sëñ Tuubaa bàyyi. Moom dundul ak doomi bàyyi seen diggante, ak doomi bàyyi amut seen diggante, musuñu koo xalaat, ndax moom ay doomi sëriñ la leen jàppe woon. Njabootuk sëñ Tuubaa goo xamante ne ni lim leen jàppe woon mooy doomi sëriñ, sëñ Tuubaa rek la doon xool ci ñoom. Lu ci nit néew néew néewi at, soo waaxoo wut si ko ci biir mbooloo, sëñ Moussa dana réagir ba nga xam ni mbooloo mi toog dana yëg ni kii ñëw, sëñ Moussa bàyyi na ko xel. Benn mu wàcc piliyaan bi toog ci suuf, wala mu def ses boo xamante ni boo dikkee ñi toog dana yëg ni kii kat ay atama néew waaye mat naa bàyyi xel. Te loolu lu jamono soxla la fi mu doon nii, lu manqué. Ndax wax nañ ni am na benn bis boo xam ne day tibbaate reer, am ci fere yi ku ko indil ab super, ni ko Seex Muhammadul Murtada nee na nga tibbal ko fii. Nee na mu jël wàttu wi tibb cere ba ci bëgg a def, daal di tudd Yàlla, wàcc piliyaan bi toog ci suuf, ni koy tibbal sa doomi sëriñ doo toog ci kaw. Ci Seex Muhammadul Murtada nga xam ne 1921 la gën a àdduna, sëñ Moussa gën a àdduna 1888. Ci koo xam ne 1921 la gën a àdduna, yow nga gën a àdduna 1888, jox ko respect bu toll noonu. Loolu jamono laaj na ko, war na cee waxtaan bu baax a baax. Nga gis ni ñi doon noonu ay magit jox na leen wàccuwaay ci boppam boo xamante ne ni ñoo ko gënal jëmmi boppam, ci ay doxalin yoo xamante ne ni doon na ko doxal ci seen diggante ak ñoom. Lu tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Fadel. Loolu moom ay kasate ngi fi yoo xam ne sëñ Fallou ko fi bàyyi, muy ay waxi boppam. Saa yuy wax doo dégg mukk mu tudd sëñ Moussa direct, daan saa mag ju baax ji. Wane muy nangu dogalub Yàlla, muy kilifteef gi sëñ Moussa doon ci moom, da koo nangu ba pare di ko manifesté wu. Te loolu ci sëñ Tuubaa lañ ko jànge. Sëñ Tuubaa amul ko mos a sàllalu ci ñi nga xam ne suñu borom da leen a jox kilifteef diggam ak moom, wala def ak bokk seen diggante moom. Waxtu wu ci ne day manifesté wu bokk gi. Demal ci lim bind. Bu dee bind maam Thierno Birahim, da ngay dégg mu ne al aqu saxiir Ibrahima. Bu dee sëñ Mor Jaara, da ngay dégg mu wax al aqul kabir Mouhamadou Jaara. Bu dee sëñ Bàkki Busa, da ngay def mu def ibnul xaal wala amata, sama doomi nijaay, sama doomi bàjjan. Noonu baat yooyu daa mel ni dañoo am complexe tudd ko. Gone yi sax fi ñu doon ni ku ci tudd waajuram, au lieu que mu wax baay, góor gi lay wax wala sëñ bi nangam ak nangam, doo xam sax ni waajuram lay wax. Te loolu dara du manque de respect rek lay doon. Te loolu bu demee ba mu yàgg, ay relation lay dagg ak yërmande ju doxoon suñu diggante ak cofeel yoo xam day mel ni dañoo seqatu dara. Sëñ Moussa daf doon bàyyi loola xel bu baax a baax. Li lay xamal relation yi ñu am diggam ak doomi sëñ Tuubaa mooy Cheikh Mouhamadul Fadel mi ci mag. Nga xam ne am na bis boo xamee sëñ Fallu da koo seet si fii kër sëñ Mbàkke Madina googu wuuf jumaa ji, kër sëñ Moussa woon, foofu la ko fekk. Bi mu ñëwee fekk sëñ Moussa nekk ca néegu gannaaw ba di bind. Sëñ Fallu bi mu ñëwee, sëñ Mat Silla ñaaxeen la taseel, moo nekkoon ca kër ga. Mu laaj ko ana sëñ Modou, mu ni ko sëñ Modou ngi ci biir. Sëñ Fallu ni ko yëglul ma, ci koo xam ne 6 mois moo dox seen diggante, yëglul ma. Sëñ Mat Silla ñaaxeen dem yëglul ko sëñ Fallu. Sëñ Moussa ni ko laaj ko attaaya ak café lu mu ci soxla, nga topp tool ko ko, ma àggale xët wii may bind te ñëw. Bi sëñ Mat Silla ñëwee wax Cheikh Mouhamadal Fadal ni ko sëñ Modou nee na café ak attaaya loo ci soxla ñu topp tool la ko, daam lu tuuti lu muy bind lu muy àggale, mi ngi ñëw. Mu ni ko na ñaar yépp ñëw, ginnaaw tudd na ko, café ak attaaya na ñaar yépp dikk. Sëñ Mat Silla nee na ma samp maqras gi, tàngal café gi jox ko mu xelli, ma ñulug baraada bi lonkaat ko ci kii bi di ko tàngalal attaay ji. Ne ba lëwal bi ñor te sëñ Moussa noppiwut ci lim doon def. Ne sëñ Fall moo suukaral boppam xelli naan, xool portemanteau sëñ Moussa, mu wékki ab jàlla bi ci portemanteau sëñ Moussa sol. Loolu ab ànd mënu ko gën a rafet. Fi mu toll nii jamono ñemewu ko. Fi mu toll nii jamono ñemewu ko. Bari na ci gaa yoo xam ne seen mbubbum xalifa ñemewuñ koo sol, ndax defe nañu ay yëfa nga ci. Bari na ci ñoo xamante ni fi mu doon seen xalifa ñemewu leen a jox dara ñu dugal ko ci seen gémmiñ, ndax jàpp nañu yëfa nga ci. Ay ñaaw njott gu lal ci biir yëf yi goo xam ne kenn xamut lu mu doon, ak ñàkk gëm Yàlla la ñu indil. Ndax kenn ku ñu defee nañ fi mu doon nii ay bagage moo fi fale, mooy diggante sungu fa ki xaaw rek, te yooyu joxewu fi dara. Après sëñ Fall toog tuuti, sëñ mu di ñëwut, mu jóg, ki mu àndaloon mu ni ko nañ dem nu bokk génn jiitlante tuuti. Sëñ Mat Sylla nee na ma topp ci gannaawam, nee na nes kii si sëñ Fallu taxaw daal ni ma tàllalal ma ñaanal la. Nee ma tàllal, mu ñaan ñaan ba mu yàgg mu dagg ñaan gi, daal ni man Mouhamadou Fadel maa ko daloon xel, Nee ma ni cell, nee mu baamtuwaat ko, nee ma ni cell, mu baamtuwaat ko, daal ni man Mouhamad Fadal maa ko dalum xel. Kii ma jógee kuñ ni mooy sa mag, borom baraag bi di sa baay, xaw ma fu la lor di jóge. Kii ma jóge, mu ni kii ma jóge kuñ ni mooy sa mag, borom baraag bi di sa baay, xaw ma fu la lor di jóge. Nee daal may ñaanal ma wàññi ko. Loola rek dafay wane nawlonte guñ nawlonte ca jëmmi Sëñ Tuubaa ji tax kenn ku ci ne jàpp ni li ngay doon wut ci sa moroom la nga koy amee. Noonu musiba mi nu topp mooy kenn ku ne da nga jàpp ni yaa gën sa moroom, moo tax mën noo jariñante. Ñu gis ne itam ni ci ànd ak nawlante ak doylonte, daa am benn bis boo xam ne sëñ Fallou daa ñëw fekk si ko ci këru bayti gi. Bi mu ñëwee, sëñ Moussa dani ko ñett la bëgg tey tey, ñett. Ma ni galas duma ci doon dara. Sëñ Moussa di ko déglu, mu ni ko ab néeg akub lal ak soxna tey tey, te yoor yoor la fa dikk. Ni ko ma ni galas duma ci doon dara tey, sa xalifa boo ko mënoon wax dalay ree ni la yaa bëgg lu tigoo loolu. Waa léegi loo yor, loo yor lañ lay laaj. Waaye moom ñett yooyu la waxal sëñ Moussa ni ko moom la bëgg tey tey, ma ni galas duma ci doon dara, mooy ab néeg, ab lal ak soxna ci biir tey. Benn sart la ko sëñ Moussa tegal, mooy boo nangoo ni taalibe sëñ Bamba la, danaa la ko defal. Sëñ Fallu ni ko nangu na. Nga gis ñoom sëñ Tuubaa rek leen ñoroon. Ay néeg yuñ doon takk yu bees, sëñ Moussa sempi lu benn néeg yóbbu fa. Sëñ dan xariloo mi demoon Gàmbi jënd fa ab lalu nickel bu bees pour buñ sampagut, sëñ Moussa jël néeg ba yóbbu ci biir. Ca ngoon ñu léemu soxna maam say Faal, soxna Jee Faal moom sëñ Moussa Fall moo ko yoroon, muy rakkam, mu yor ko ci biir kër ga, moom la sëñ Moussa léemu ñu yóbbu fa. Soxna maam say Faal moom mee mooy wajur sëñ Abo mii doon xalifab sëñ Fallu tey. Loolu jëf ju concret la joo xamante ni ni amul commentaire ci diggante ñoo xam ne dañ ne ay doom yi bàyyi lañ. Jëf mënta gën a rafete lool. Loolu taxawaay la boo xamante ne ni mag ñi ñoo ngi ko doon séddante ci seen biir. Bu dee sëñ Basiiru moom, buñ nee magi bas rek nga xam ne sëñ Moussa la ñuy wax ci ak taqoo ak ànd bokk taxaw ci responsabilité yoo xamante ne waxtu wu ci nekk Cheikh Mouhamadul Bachir daanu ko jël ci kanamu sëñ Tuubaa. Am na bis boo xam ne commandant de la cercle de Diourbel daal ñëw Touba Kayel, yendu fa ba ngoon. Bi mu fa yendoo nag, mu ni sëñ Basiiru bu ngoonee danaa jaar sa kër, danaa jaar sa néeg, ndax daal ni nga ànd ak sëñ Moussa daal vraiment man neex na ma, maam ni nga ko toppee. Léegi bi muy gont mu ñëw, sëñ Basiiru ni ko nañ dem sa néeg. Sëñ Basiiru indi ko Darou Salaam Kayel. Xam nga Darou Salaam Kayel ak Touba Kayel sorewuñ. Mu laaj sëñ Basiiru ni ko fii ku ko moom? Sëñ Basiiru ni ko fii mooy sama dëkkuwaay, kee day sama kilifa di sama mag, moo tax waxtu ci ne may ànd ak moom, waaye fii laa moomal saa bopp. Mu ni ko nii nga ko toppee, bu doon ci ñu na bu fi jógee yaa koy donn. Man damaa def as ngóoram nga rek su topp ci gannaam, xaw ma woon ni yilif nga lu toll nii, xaw ma woon ni yilif nga lu toll nii. Nga xam ne ak kilifteef guñ mën a am it ñoom loola du feeñ ci seen yëg-yëg, ndax dund gi ñuy dund sëñ Tuubaa moo effacé loolu lépp ci ñoom. Sëñ Moussa tudde na ko ñaari doom ñu nelaw, mu jël sëñ Ahmad Tindodi, jël sëñ Sall ambassadeur yóbbu fa, ni leen ni ko téye ko ba keroog may am lu ko mën a wóot. Ñooñ foofu lañ yoroo ak sëñ dan xariloo newoon na fi. Loolu lépp ak cofeel rek lay wane diggante doomi sëñ Tuubaa yi ñoom ci seen bopp ak wàccuwaay bi leen Cheikh Mouhamadul Moustapha joxoon. Ñu gis ni itam ni ñooñu mën ngaa wax ne ay mag lañ, waaye ñi leen gën a néewi at, ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne bi sëñ bi dem day toll ci ñu taxawu leen ak ñim féete suuf, sëñ Moussa leen yor di saytu seen àlluba, di leen bàyyi xel, teg leen ci wetam, yëkkati leen it ci kaw ay doom. Sëñ Blaat wax na ko, nee na sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ma mag, waaye man la sëñ Moussa jëkk a sampal kër ci ñoom. Kon sëñ Tuubaa ji rekk a tax fi mu toll nii koo gis muy yónni rakkam magam, doomam daa màggut, waaye bu seen doom màggee deetuñu yónni jenn rakk, seeni doom rek la ñuy yebal. Moom doomi sëñ Tuubaa la doon wane. Kàbb gay bi mu fi yóbbu sëñ Ablaat, sëñ Ablaat nee na xawma fa kenn, kenn xamuma fa. Ab dëkk la boo xamee ne sëñ Moussa ko moom, waa tund wépp sëñ Moussa lañ yaakaar. Mu yónnee fa bind leetar ni nañ ko fa defaral kër te dagg ko ay kees, yebal fa sëñ Ablaat. Ba sëñ Ablaat dem ba installé wu, mu door a dikkaat. Ba mu dikkee dajale waa tund wa ni leen na doon seenum sëñ Tuubaa, lépp lu ngeen di joxe te sëñ Tuubaa tax bu leen ko weesoo te jox leen ko, lu ngeen di wax te sëñ Tuubaa tax wax leen ko.
Ba muy dem mu dugg ak Sëñ Abdou Lahad ci biir néeg ba ne ko lépp lu ñu la wax te mënoo ci dara naa ko yëg. Noonu la ñuy sampe nit. Ndax bu toogoon ci biir mbooloo ma ni ko lu ñu la wax te mënoo ko, ñi bari tappale ni man ñëpp fa lañ koy wóoy di wane ni mënu ko, waaye ca biir néeg ba la ko wax. Sëñ Abdou Lahad ni def naa kàbb gay 20 at yoo xamante ne nii mosuma faa digle luñ defut, mosuma faa tere luñ bàyyiwut. Daal ni waaye xam ngeen lu ma ko maye mooy dama faa musta xeebal kenn soxlaam. Nee na loolu rek ko may. Te sëñ Moussa day wax ni cof nit ba mu yëg ko nga bëgg koo yilif mënta nekk. Cof nit ba mu yëg ko nga bëgg a doon kilifaam, loolu mënta nekk. Moo tax doxalin wu efficace la daan dox. Njabootuk Sëñ Tuubaa gi noonu la leen daan bàyyee xel. Soxna May mii fi mujj a nekk ci njabootuk Sëñ Tuubaa moo ma nettali boppam ni ma dañ daan ñëw ci sëñ Moussa, bu leen joxee ñu lekk ba pare, turki daraam la leen di jox ñu fomp, mbubbam la leen di jox ñu fomp ci, ni leen fomp leen. Ñu fomp ba pare mu làmb xaalis jox leen, ni leen da ngeen ma ñaanal ma doon seen taalibe baay. Soxna May nee na bu ñëwaatee ci soxna Xari Mbar, soxna Xari Daru, ne dañ naa ko suñ taalibe baay bee ko baax. Mais bu ne fu ngeen demoon, ñu ne ko suñ taalibe baay bi lañ demoon, ak a baax. Mais bu ko defee mën naa leen Mouhamadou Moussa yéen a bokk baay, sëñ Bamba ko jur. Waaye lim leen di wax rek tax ñoom ñu jàpp ni bokkuñu baay, ndax da leen di jox ba pare ni leen tàll ñaanal leen ma ma doon seen taalibe baay. Nga xam ni yëf yi moom doon taalibe sëñ Tuubaa rek ko ñor. Tey loolu la doon dox seen diggante ak moom, di leen bàyyi xel bu baax a baax, waxtu wu ci nekk di leen sóoraale, waxtu wu ci ne itam muy bàyyi orma seen diggante ak ñoom. Nga xam ne nit la koo xamante ne ni mat naa jàngataat bu baax a baax, ndax am xel ak xam-xam la doon doxe. Sëñ Moussa doxut ci ak daanukat, doxut ci ak daanukat. Sëñ Souhaïbou bu da koy wax daan li ma gën a ñax sëñ Moussa mooy yoon wi da ko yorut ci ak daanukat, ndax nee na bu ko yoroon ci ak daanukat ci lay continuer, waaye yoru ko ci ak daanukat. Ci ak nite akum xel, ci kitaab wa sunna ci la teg tànkam. Ne mos nay wax ak menn mag sax, am mag mu ko ne ah loolu li nga wax de mi ngi ci téere yi. Sëñ Moussa ni ko ndax damaa mos a def lu dëppoo wut ak téere yi, ndax damaa mos a def lu dëppoo wut ak téere yi. Nga xam ni waxtu wu ci nekk mi ngi doon bàyyi xel ñi mu jiite, di bàyyi xel itam doxin wi ngir ñi nga xamante ni ñoo topp ci gannaawam te di ko roy. Nga gis ni itam ni ci ak niteem, nite gi nga xam ni waxtu wu ci nekk day feeñ ci aw jëflantinu, dafay feeñ ci diggam ak ñi mu yilif, dafay feeñ itam ci tubaab yi nga xamante ne ni ñoom la nekkal. Nga xam ni waxtu wu nekk ñoom it dañ koy bàyyi xel ci doxin wu rafet wi nga xamante ne ni moom lay dox, te lépp tënku ci ak nite, nga xam ne amuñu luñ ci mën a critiquer. Wax nañ ni daa am benn tribunal bu mu doon dem, menn mbokk mu jàppoon war koo juger. Sëñ Moussa ñëw ci tribunal ba, mais bi muy dugg ci biir daa summi mbaxana mi mu soloon. Juge bi war a àtte di ko xool ba mu ak mu laaj ko ni ko waa léegi li nga def loo ci jublu, sa mbaxana mi nga summi? Sëñ Moussa ni ko xanaa màggal seen kàddu gi ngeen wax ni fii mbaxana menn la fi rek. Mu ni ko xawma loola tax a jóg tey de, waaye loo fi bëgg des na la ko may. Nga xam ne loolu ak nite rek ko may, ndax summi mbaxanaam moom teewu ko doon sëñ Tuubaa, teewu ko am wàccuwaay bi nga wàcc par rapport ak léeg-léeg nga gis ñu tëyee kilifa ci bunt muy fëggu dan naa xanaa xamoo ma. Noo koy xamee? Dañ ko bind cib jë wala day feeñ ci ak col? Déedéet. Yooyu ñàkk xam àdduna ak doxalinam moo tax loolu di am. Ñu gis ni itam ni ab liggéeykat la woon bu fonk liggéey te ñeme ko lool, ñeme responsabilité, di ko jëlit saa yu ko waree jël. Ba tax na mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi moo ci ëpp dëkk yu mu sanc, ba léegi kenn dabagu ko ci. Moo ci ëpp dëkk yu mu sanc, te benn dëkk boo xamante ne nii bëggum noflaaye taxoon mu sanc ko amut. Dëkk bu ci nekk lu mu liggéey yore ko njaboot gi ko Sëñ Tuubaa bàyyil képp la ca doon def, waaye amut benn boo xamante ne nii da koo sanc ngir bëgg fu mu noppaloo. Fenn rek amu fa. Doon koo xamante ni nii itam nit ku wan àdduna gannaaw la. Ci 1943 Ministre de la colonie d'outre-mer dafay ñëw. Bi mu ñëwee gane si ko, ni ko yaa ma tax a jóg, sant si la itam moo ma tax a jóg. Ni ko léegi dañoo juboo ci Afrique, ñi fi wuyoo diine ñépp ñu wax leen nga topp, ñu topp ci sa gannaaw, nga doon seen kilifa. Tubaab bi ni ko làmmiñu kun suñ borom jox na ma ko, sama garaat bii moo ma ko may, su ma ko waxee danañ ko def. Ba mu waxee ba pare, sëñ Moussa ni ko jërëjëf, sant naa leen bu baax, ñaar rek laa bëgg ngeen bàyyee ma ko, li ci des lépp bàyyee naa leen ko, muy yoonu tool yi ak yoonu jàkka ja, li ci des lépp bàyyee naa leen ko. Ñaar yooyu rek la bëgg moom tubaab yi bàyyi ko, muy yoonu tool yi ak yoonu jàkka ja. Nga xam ne ab liggéeykat la, ab jaamukatu Yàlla la, boo xamante ne ni daray diine musta gàgg bàyyi ko ci moom.